Qayyuumi samaawaati wal aradiin mudabbiri al umuuri wal xalaa'iqi ajma'iin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursaliin wa imaamil muwahhidiin mawlaana Muhammadin al amiin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. Wa ba'd, fa'lamu ibaadallah anna li tawxiidillahi ta'ala ahamiyatan kabira tad'u ila al-inaayati bihi taxqiiqan wa ittisaafan fiina wa fi dawina, fa huwa asaasu haadha ad-diin wa qiwaamuhu alladi laa yasixu amalun biduunihi, wa huwa ahamu arkaani al-islaam. Buniya al-islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zaka wa sawmi ramadaana wa xajji albayti liman istataa ilayhi sabila. Wa huwa awalu waajibaati alislaam, faalam annahu laa ilaha illa allah. Wa fi lxadis: falyakun awwala ma tadcuuhum ila an yuwaxidu allah. Wa lihada qaala alabdu alxadimu qaddasa allahu sirra: awalu waajibin ala almuridi taxsilu zaadihi min altawxidi. Wa min ajli altawxidi ayuha alixwatu xalaqa allahu alxalq wa ma xalaqtu aljinna wal insa illa liyacbuduun. Wa huwa xaqu llahi taala ala xalqih, xaqu llahi ala alcibaadi an yacbuduuhu wala yushriku bihi shay'a. Wa huwa asaasu qabuli alcamali wa shartu la in ashrakta la yaxbatanna camaluk wala takunanna min alxaasirin. Wa li ajlihi shurica aljihaad wa qaatiluuhum xatta la takuna fitna wa yakuna addiinu kulluhu lillah. Wa bihi ursila arrusul wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana facbuduun. Wa laqad bacasna fi kulli ummatin rasula an ubudu llaha wajtanibu taagut. Wa kama anna tawxida awalu l amr fa huwa axiruhu ayda. Man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah daxala aljanna. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali mbokk yi ne lii ñuy wax wéetal Yàlla mbir mu am solo la ci doomu aadama, lu jar bàyyi xel la. Nit ku ne war nay fexe mu di ko nemmiku, fexe bam sax ci moom waaye sax ci njabootam, ndax ci dund ko ci la jàmm di amee. Mooy lay taayunu diine Yàlla ji, te bu saxut dara mënta sax. Jëf du wér mukk te wéetal Yàlla lalu ko ba jiitu ko. Ponk lislaam yi moo ci jiitu. Ba yonent alayhi salaam di lim ponk yi, wéetal Yàlla la jiital, te sart la ci it balaa yeneen ponk yi di wér wéetal Yàlla am ba noppi. Wartee fii war doomu aadama ci ab jullit ci diine, wéetal Yàlla ci jiitu. Moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy yónni Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu ci Yaman, bokk na ci lam ko dénkoon, la nga leen di njëkk a woo mooy na nga leen woo ci ñu wéetal seen borom. Buñ noppee na nga door leen a wax farata Yàlla farataal ci ñoom. Moo taxoon sëriñ bi jàngal nañu taalibe bi bu ne li jiitu ci lu ko war, warteef yi ko war la ci jiitu mooy mu wut ab yóbbal bu doy ci wéetal Yàlla. Leneen lu muy wuti mu door ko wuti. Wéetal Yàlla, mbokk yi, moo tax Yàlla bind mbindeef yi. Borom xam-xam dañuy wax ne li suñu borom wax ne binduma nit ñi, binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ngir bëgg ñu jaamu ma, jaamu wéetal la, maanaam ñu wéetal ko ci jaamu. Ak Yàlla joo xam ne mbindeef yi ñoo ko ko ameel. Yonent bi salaam moo ne ak yi Yàlla moom te mbindeef yi ameel ko ko mooy nañ ko jaamu te buñ ko bokkaale ak dara. Ci la ñuy nangoo jëfit. Yonent bi salaam, borom bi wax na ko ne ko waxi woon naa la lu la jiitu ak yowoon, xamal leen ne bis boo bokkaale Yàlla sa jëf yëpp yàqu. Kon ku dul moom jëlal nañ ko. Moo tax ñu yoonal jihaad. Borom bi ne xeexal ak yéefar yi, yow Yàlla yonent bi Yàlla bi, ba fitna jóg ci suuf si, ba diina ji nekk diina Yàlla. Wéetal Yàlla moo tax ñu yónni yonent yi. Yonent bu mës a ñëw loolay woote. Borom bi nee na yabaluñ la, yónni wuñ ci ñi la jiitu woon lu dul koo xam ne dañ koy wax ne ko na nga wax nit ñi ne man Yàlla, man rek ma Yàlla. Borom bi it wax ne yebal nañ xeet wu ne ab yonent boo xam ne lañ ko digaloon mu wax leen ko mooy jaamu leen Yàlla te moytu seytaane. Wéetal Yàlla, mbokk yi, moo jiitu ci ndigal yi waaye moo ci mujj. Moo tax yonent bi islaam ne koo xam ne kàddu gu wéetal Yàlla moo mujj ci làmmiñam, bu faatu tabi aljanna. Yàlla moo ko Yàlla defal. Mbokk yi, wéetal Yàlla mooy ngànnaayul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ku ko xam xam ne ngànnaayam moo doon wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla gu mat sëkk ci biiram ak ci bitteem, ci bépp mbir mu muy nekk, bu nekkee ci ay soppeem ak mu nekkee ci noonam.
Bu nekkee ci fitna ak bu nekkee ci mbégte, wéetal Yàlla dafa muy ngànnaayam, moom la dafa muy wéttalam. Waxal na boppam ne jaasi ji nga xam ne ci lay doge nooni loosi noon yi mooy wéetal Yàlla. Yàlla mi nga xam ne kenn la ku ñu war a bàyyi xel. Sëriñ bi nee na xam-xamu wéetal Yàlla moo gën ci xam-xam yi, moom la ñu war a jiital ci xam-xam yëpp it. Nee na xam-xam yëpp xam-xamu wéetal Yàlla moo ci gën, ndax xam-xam bu ne ngënee la ma ngay aju ci lam aju. Xam-xam boobu nag ci Yàlla, jëmmi Yàlla ji la aju, kon moo gën ci xam-xam yi. Ñu bàyyi ko xel baax baax mbokk yi. Waxoon na ne it ne na ngeen jiital yéen njaboot gi jàng tawxiid ba xam ko, wéetal Yàlla xam fu ngeen koy teg, door caa teg lu ngeen cee teg. Ci wéetal Yàlla it la doon woote. Képp ku ko xam-xam ne loolu rek la fi nekke woon. Maa ngi woo nit ñi jëme leen ci wéetal Yàlla te du ma wàcc yoon woo mukk. Ci la jàmmaarloog ay noonam, ña ko doon fexeel, ña doon dox ngir di ko xupp ak a tëkku. Wéetal Yàlla la jàmmaarloog ñoom. Nit tëkku na ko bis ci ay wax ba tax mu bind ci ay bayit, bokk na ci lam ko waxoon ne ko lor ak njariñ na nga xam ne ci Yàlla lay bàyyi ko, du bàyyi ko ci nit ku ñuul mbaa ko weex. Lor ak njariñ ci Yàlla lay bàyyi ko, du bàyyi ko ci noon baa soppe. Wéetal Yàlla gu dëgër moo ko may Yàlla boole ko ki noonam diir bi mu ko booleek ñoom, te mu wéy di wax lam doon wax, di def lam doon def, mësta dellu ginnaaw, mësta wàcc yoon mu yoroon, te andute kenn kuy jàppale. Waaye kim àndaloon doy na wallu, doy na ndimbal mu Yàlla sunu borom. Moo tax mësta ragal ku dul Yàlla, mësta yaakaar ku dul Yàlla. Ñi ànd ak moom topp ci ginnaawam te gëm koy doxee na it noonu la ñuy doxee. Kuy xupp ak kuy waare kuy tiitalaate ci yam, seen kanam lañ jëm, xam ne Yàlla moo ne fépp, lu dul Yàlla ak neen la. Sëriñ Tuubaa ci loolu la nekkoon di ci dund, kon nañ ko bàyyi xel mbokk yi teer ci njaboot gi. Wane wéetal Yàlla, wéetal Yàllam gu dëgër gu sax taxoon na muy wax ba ko nit ñi dee jàppee dafa ndax doomu aadama yi saa boo wutee ñoom rek ñu dëkkal la foo dëkkul. Nee na nit ñi nee ñu dama manqué, sama xel daa matut, ndax lan? Ndax joyal gu ma joyal sama mbir yépp jëmee ko ci Yàlla sama borom, bàyyi xel wan ginnaaw àdduna ak li ci biir àdduna, ci bu neexee ak bu naqaree, tax ñu ne ma sama xel dafa matut. Nee nañ sama xel matut ndax lan? Ragaluma ku dul Yàlla, yaakaaruma ku dul Yàlla. Mbokk yi, loolu mooy wéeruwaay bi. Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon, te ku xam dara ci xam-xam nga ne foofu la nekkoon. Kon foofu lañ ko war a teg, foofu it la taalibe yi war a nekk, foofu it lañ war a njaboot gi. Kon baax na lool mbokk yi, baax na lool ñu bàyyi xel njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci suñu ron, di njabootuk Sëriñ Tuubaa, ñu war leen a yar ci li Sëriñ Tuubaa nekkoon, muy wéetal Yàlla. Kon daara yi nga xam ne kilifa yi samp nañ ko ngir jàngal nit ñi yar leen, nañu fexe ba njaboot googu ñu yóbbu leen ci daara yi. Ku ngeen fi dégg muy doxee nu noonu rek dañ koo jàngalu, yaruñ ko. Waaye ku ñu yar, jàngal la, waxal la li Sëriñ Tuubaa nekkoon nga xam ko, da nga sori loolu lu da nga def doo def mukk lu wuuteeg wéetal Yàlla. Kon aw lay amatuñ ko, ndax buñ ne woon amuñuy daara wala amuñ ñuy jàngale. Ñi nga xam ne tey sëriñ bi ñor na leen, tax ñu jël seen alal yépp def ko ci daara, bëgg nit ñi jàng lu ne ñu daj ko ci, te mënoon ko jëme feneen. Kon ubbil na nit ñi bunt, tax na ñi dagg nañ aw layu nit ñi. Kon ku jàngalul sa doom, yaroo ko ci diine, njaaxum bu mu def na nga xam ne génnoo ca. Te jamono yi ñu toll nag, jamono ay nit ñoo xam ne taxaw nañ temm ngir yàq njaboot gi ci xeeti yàqin wu ne, bunt yu ne ñu ngi ko fay jaar. Bokk na ci jaar nag buntu bëgg a xañ dox diggante nit ñi ak seen tawxiid yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci la sukkandiku ba am li mu am. Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne ci wéetal Yàlla la woo ñëpp ba àgg ci di wax ak géej, yow géej gi na nga wéetal Yàlla sa boroom, bul bokkaale Yàlla, ndax Yàlla weesu nañu di ko bokkaale. Kooku bàyyiwul xel ba fàttiwul kenn. Dàkkental yi ñu koy wooyee bi ko ci gën a neex mooy al Abdul Xadim, mooy jaamu Yàlla buy liggéeyal yonent bi. Loolu ku ko xam xam nga ko, mbindam yépp loolu ci nekk. Kooku nag ku ne ci ginnaawam war ngaa góorgóorlu, kon xam ne sa jëwriñ moo mënoon ci tawxiid, moo mënoon ci gëm Yàlla ak bëgg Yàlla, moo mënoon ci yaakaar Yàlla ak doyloo ko. Kon fexeel ba nekk foofu. Te it nag ñu bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa mooy sëriñ bi, moom la ñuy déglu ci sunu mbir mi. Luñ ciy delloo rek dañ ko delloo ci sëriñ bi. Saa buñ delloo ci moom nag gis lu leer naññ. Kuy wax leneen nag jërta bàyyi xel, waaye sëriñ bi moom li mu wax lu leer naññ la. Ñim ci yaroon it ñi ngi fi, nit ñi xam nañ leen, ay njabootam, taalibeem yu mag yi, ñoom ñëpp yoonu tawhiid lañ ma sa soobu, ànd ceeg taalibe yi ak jaamu Yàlla yi, di ko dund ba génn àdduna wacc fi njaboot gi. Tey jii ñi leen wuutu woon te loola ñor leen, ñu fas yéene nit ñi nekk ci loolu, ñu ànd ak ñoom. Kon ñooñu ñooy royukaay yi ñu war a roy mbokk yi. Lu dul loolu nag jërta bàyyi xel. Yàlla noonu Yàlla boole dimbale, defar ñu ñi nga xam ne danañ ànd ak sëriñ bi te roy ko ci li mu nekkoon, ndax ànd ak sëriñ bi mooy roy ko ci li mu nekkoon, li mu doon dund ko di ko jéem a dund. Sëriñ bi diine la doon dund, ci la woo nit ñi, Diine nag ku ci dund da nga yitte woo xam-xam, ndax xam moo jiitu. I'lam annahu la ilaha illallah la suñu borom waxoon. Bu xam amut mooy waral njaaxum bu ne ñu di ko dégg, mooy waral it ku ne di mën a jaar ci loolu daf ko passé di bëgg a wax sëriñ bi mbaa ñooñ sëriñ bi lu ne. Waaye bu ñu fexee ba nit ñi xam danañ jaar yoon te ba ñëpp mucc. Yàlla na ko Yàlla boole defal. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin maulana Muhammadin wa ala alihi ajmain, wa baadu. Fa inna tawxida ayuha alixwatu muminun huwa silaahu maulana al Abdul Xadim radiallahu anhu alladi iltazama bihi qalban wa qalaba wa alayhi ictamada jumlatan wa tafsila fi taamulihi maa alxayaati wa maa alaxyaa. Fa huwa sayf alqaati li daabiri aadaihi, sayf alladi yafri tula man thallathu tawxiduhu, fa huwa alilahu alwaxidu, wa huwa afdalu alulumi indahu wa awla ma yuqaddam, wa afdalu alulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi. Faqaddimu alaqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Wa bihi kaana radiallahu anhu yad'u aljamii ad'u ila alilahi bitawxidi wa ma raaytu anhu min mahidi. Wa bitawxidi jaabaha al aada walmakirina qailan addurru wannafu min arrahmani laysa min albidaani wassudaani, addurru wannafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Wa an quwwati tawxidihi wa rusuqihi kaana yucabiru qailan qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an ilkawni fi safin wa fi kadari, qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari. Wa huwa almuwahhid alladi kaana yad'u aljamia ila altawxidi wal ixlaas xata qaal aya baxru waxid la tuthallis, fa rabbuna taala an altathlithi akrim bihi rabba. Wa huwa alladi jacala allaqaba almufaddala indah huwa Abdullahi wa xadimu rasulih sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Xut ummata almustafa amma yajurru lahum siwa alibadati wa asimhum min asharari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minin fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.